Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de partager, like et de commentaire. Ñu ñëw si kii nga xam ne moo di Momar Samb, kàddu yi mu yëkkati jëmale ko si Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Capitaine gaynde yi di Kalidou Koulibaly, moom la fi waajuram bu góor bàyyeekoo. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana firdawsi. Momar Samb moom nag mën nañ ne gën koo ràññee si wetu Khalifa Ababacar Sall. Ne génn na yëkkati ay kàddu, def sortie que ne daal Pastef dañuy xajamal nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maanaam daal Ousmane Sonko dafay nekk daal di tilimal nguuru Diomaye ngir ñu sëf ko li nga xam ne nag mooy li xew. Maanaam daal di ko tuutal ak yu ni mel nga xam ne dañ naan Diomaye moo daal di échec si ni ñu ko mën a déggee. Mbokk yi, dañ koy teewlu moom Momar Samb li nga xam ne wax na ko. Gannaaw bi nag ñu teewlu Sandiogou, def na si analyse bu ama am solo, def si li nga xam ne nag moo di jàngat. Ginnaaw bi nag dinañ ñëw si conclusion bi. Jaa ngeen jëf.
Que ñu wane ne kii mënul, que lu fi yàqu moom la, man maa mën. Loolu laa gis fi ma toll. Kii jarul a wóolu, du ko baax, du ko mën, du kuy defar, du ko mën a indil dara.
Te ñenn ñi ñu ngi koy accuser ni dafa trahir le projet.
Ban? Mais ñoom ñu Ousmane Sonko ci boppam moo wax ne même lu ma wax ni ci d'accord, ñun ñëpp ñoo ci d'accord. FMI kii.
Restructuration bi.
Restructuration, ñun ñëpp a ci d'accord. Ani projet bi? Projet bi lan la? Ñoom mosuñu wax. Ousmane bi muy wax, le premier ministre bi muy wax devant le Conseil national, moom waxul loolu, waxul ne dañu waroo ay xalaat ci doxalinu projet bi.
Non, ñenn ci seen ay rang.
Waaw, mais dëgg la, loolu yëpp moo lay wan ne ay justice, ay lay la ñuy
Mais Ousmane Sonko moom, il parle de divergence politique.
Loolu ay lay la, mais divergence politique mënul am ci diggante premier ministre ak son président. Bu waa séparation politique bu war a am, moom na doxal. Bu fekkee ne loolu na ko bàyyi, parce que sinon il est complice de la situation. Parce que li war mooy mu nekk dem dans l'opposition, bàyyi président mu doxal. Bu fekkee ne war déggootuñu, bokkuñu yoon. C'est ça qui est cohérent. Loolu xel mën na nangu, loolu mooy constant nitu booy, loolu mooy sax nitu principe. Amul autorité. Pourquoi? Parce que ba mu koy wax loolu, lu ko taxaan wax xam nañ ko, mooy mbiru rabat d'arrêt bi koy xañ mu nekk candidat. Loolu mooy fixation, loolu mooy li ko teree nelaw ba mu war a andi ñu ne delluwaat defaat procès. Boo xoolee mbir yi, boo ko lënkalee nga ba am benn jàngat bu leer. Kii ci li mu ne mooy am na ambition boo xam ne li mu nekk moom metti na ko, mënu ko supporter. Li ñu ko bëgg a xañ 2029 candidature am, mënu ko supporter. Kii war a continuer nekk président, war a même xalaat am beneen deuxième mandat, oh, c'est insupportable. Lan la mën a def pour yàq loolu? Man sama lecture tey foofu la toll ci ne sama jàngat, mais sama jàngatu bopp la. Mais jëf yii boo ko gisee, mais kii bu ñu waxee, bu président waxee lii dem fii, mu ñëw wax leneen. Bu président demee visiter fii, mu dem visiter fa. Bu président di adressé sax à la nation, mu jéem a ut lu muy wax ci suuf. Président toog ak homologue am, président Guinée-Bissau, ak ay chef de gouvernement d'autres pays, mu sañ a jóg yëkki kàddu ne yéen am leen courage politique. Man ni ma comprendre moom laa lay wax ni kii yàq mandat Diomaye ci la ne. Saboter mandat ba ñëpp génn ci moom. Saboter mandat am d'ailleurs si biir mu ngi wan ñooñam ne kii dañu waroo ci politique ah.
Monsieur Samb moom daal def na ay propos yoo xam ne xam naa ne boo deful ndànk sax Jean Michel mii nga xam ne lu tàkk ci àll bi gars yi ni ko jaajëf. Xam naa mën na koo naqari. Moom daal li ma dégg ci wax ji mooy lépp daal président ko war di annoncé, moo ko war di def, waaye gars yi dañ koy def wujj ak di salteel ab liggéeyam.
Nga xam nga moom bi mu waxee mandat Diomaye rek, man jàpp naa ne foofu la njëkkee juum. Mandat bi mandat la boo xamante ni bi mandat projet bi la.
Ah, du mandat Diomaye.
Déedéet, du mandat Diomaye quand nekkul mandat Diomaye, mandat la pour projet. Projet bi nag amuñu ci wuute ci ni nga xam ni moom la ñuy doxalee, waruñu cee amuk wuute. Looloo tax pareen saay yenn jafe-jafe yi sax ñu gis ko, parce que dafa am yu bari yoo xamante ni bi projet bi waxoon na ko, te loolu defe naa ni le 8 bi Ousmane Sonko doon na ci leeral yu bari ci moment biñ ko war a def ak yan lañ war a def.
Effectivement.
Te defe naa ni ñu ngi woon ci calendrier li nga xamante ni bi moom mooy projet bi. Du dëgg?
Oui.
Ñoom nag li ñuy def mooy dañu bëgg a fexe ba ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax premier ministre ak ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax président, ñu tàqale ko à leur façon. Ñu tàqale ko ci seen façon. Façon wu jéem a jël ki nga xam ni moom la ñuy wax président, xamal ko ne ko yëf yi sa yëfa. Waaw, yëf yi sa yëfa boobu nag, bés bu ko nangoo dugg na ci li nga xamante ni bi mooy manipulation bi nga xam ne moom lañ koy bëgg a manipuler. L'autre jour maa ngi lay wax fii ne la manipulation, nit ki bu lay manipuler soxlawut mu lay wax ne la sooy bu bàyyil Assane.
Waaw.
Déedéet. Mais day jël son yi bu wax ko qualité yi ci moom. Ne ko yow ku lii nga, ku lii nga, ku lii nga. Ku bëgg réew mi nga, ku def nii nga. Ku bëgg jàmm nga, ku bëgg dal nga.
Oui.
Maanaam ci liñ lay taggee léegi loolu boo ko bëggee préserver rek daal ne la ku dal nga, ku teey nga, nit ku kii nga, nañ la bàyyi nga liggéey, nañ def ni, nañ def ni, nañ def ni, nañ def na le, yooyu yëpp ñu lay wax. Léegi si toutefois que ni nga bëgg a loolu, nga ne liñ lay wax noonu, nga ne liñ may wax nii de, donc nag lii mi ngi ci man, kon naa moytu. Maanaam boo moytoo rek ña nga àndaloon ngay moytu.
Oui.
Seeni bëgg-bëgg, seeni xalaat ak seeni gis-gis. Parce que ñi mosoo bokk ak ñoom gis-gis, mosoo bokk ak ñoom xalaat. Ñoom dañoo amoon yeneen gis-gis ak yeneen xalaat, voté luñ la sax pour nga yegg si. Léegi nag bu ñu la commencé def loolu, léegi da ngay jël ay décisions yoo xamante ne bi dogal yi ngay jël léegi doona tut yow say dogal, mais ñoom seeni bëgg-bëgg ngay dogal. Te booy dogal seeni bëgg-bëgg, léegi ñi nga xam ne ñoo la indi au pouvoir dootuñu la mën a am ci yow cofeel.
Effectivement.
Parce que da ngay wuuteeg ñoom gis-gis. Loolu rek la ñuy, ci loolu la ñuy liggéey. Ñoom ñëpp ci li ñuy liggéey mooy fexe gisloo président boppam.
Oui.
Maanaam danañ def ci moom sax lu nekkut ci moom. Léeg-léeg nit wax la loo xamante ni bir na la li lii nekkut ci yow.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais dafa bëgg nga jël dogal boo xamante ni bii moom ngay dogal ci moom. Léeg-léeg sunu mbokku géwél yi dañ koy def technique boobu. Dañuy ñëw ne Assane moo ma may fële nangam, siggil la ci biir mbooloo mi.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Léegi bés boo accepté loolu rek di nga leen defal loo xam ne bii xalaatoo woon ne di nga leen ko defal. C'est parce que da nga naan siggil na ma ci biir mbooloo mi, wax na ma loo xamante bi biir na leen lii mu lay wax yépp nekkut ci Assane moo ma defal lii, moo ma fekk fii yëkk non Assane Mesere kenn du moom. Teraanga gi ma defal, laa ilaha illallah.
Loolu de yow dong nga ko mën, yow dong nga ko mën de.
Est-ce que comprendre nga?
Te doo mën a weddi moom de, bu dee moom mën naa weddi.
Weddi Loolu moom ñun mënuñu loolu.
Ñun moom mënuñu loolu. Sëgg dong la ñuy def.
Loolu moom ñun mënuñu ko moom.
Waaw, ñun moom mënuñu loolu, dañuy sëgg rek.
Loolu moom yow mën nga ko, waaye ci biir mbooloo moom man mënuma loolu.
Moom ne bu dee moom danaa loolu amul.
Waaw, waaye yow Lamine Samba defoon na la nga ne ko loolu fu mu amee.
Comprendre nga?
Ñun mënuñu ko.
Léegi ji ci loolu lañ nekk quoi, maanaam ci loolu lañ nekk. Léegi nag ñoom jàpp nañ ni fi mu toll nii li leen dese tuuti la pour ñu mën a tàqale yëf yi. Maanaam jàpp nañ ni li des tuuti la pour ñu mën a tàqale yëf yi, waaye tamit yëf yi dafa yàgg ci ñoom. Moo tax pareen saa yi ñuy jaaxle.
Kon góor gi da ngaa jàpp Góor gi da ngaa jàpp ne day tàqale.
Non, ta waxi yëpp waxi tàqale la.
Pourtant daa mel kuy defar de.
Non, dégg ko li mu wax, maanaam waxut Jomaay daa ko, mais dégg ko fi muy pousse yëf yi pour Sonko. Nee na Sonko bokkut ak moom gis-gis. Mbir mi du ay question ki dañu am lu ñu jaay sénégalais yi. Projet bi galgal nañ ko, Sonko jël na ko jox ko Jomaay ngir mu jàllale ko, daal ne projet bi dafa am fu muy toll, passeur lay soxla, maanaam ku jàllale yëf yi. Sonko loolu la ñu wax, wax na ko, vidéo yaa ngi fi. Looloo tax mu yëkkati ko teg ko ci loxoy Jomaay ngir mu jàll.
Oui.
Comprendre? Léegi yëf yi bu jàllee ba pare, ñu trouver de l'autre côté mooy ñu ngi gouverner. Est-ce que comprendre nga? Léegi ñu war a doxal loolu nga xamante ni moo tax nit ñi voté. Muy Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, parce que ñoo bokk gis-gis ci projet bi ñu yàgg a liggéey. Projet boobu nag ñu nekk ci di liggéey, ñoo xam ni musuñu koo lijjanti, xamuñu luy projet bi, xamuñu ci dara.
Gis ñii di doxal, ñu ne leen ni ngeen di doxalee du nii, kaay ñu wax leen ni ngeen war a doxalee. Te ñoom liñ daan doxalee, nit ñi xam nañ ko baaxut depuis 1960 ba nëgë ni. Ñoom ñi ñëpp ci ñi nga xamante ni bi ñi tardé réew mi lañ. Réew mi fi mu toll, ñoom ñëpp dañ ci am part de responsabilité. Ñoom ñëpp jekk nañ ci, waaye réew mi jagut.
Waaw.
Jekk nañ ci réew mi, waaye réew mi jagut.
Ñoom ñëpp a jekk. Réew mi jagut, waaw, loolu dëgg la moom, waaw, dëgg la.
Hein? Réew mi fu mu toll?
Réew mi.
Waaw, bor yoo xamante ni kenn mësu koo gis lañ ñu fi mujjee bàyyi.
Waaw. Békaay
Moom mi moo doon wax ne réew kenn du ko paccoo, dañ koy pencoo.
Moom man.
Moom mi moo ko doon wax, waaw.
Samb. Samb mi.
Moo doon wax loolu, waaw. Réew kenn du ko paccoo, dañ koy pencoo.
Waaw, est-ce que du ci loolu la nekk?
Donc léegi fi mu toll nii.
Est-ce que dafa bëgg léegi ñu pencoo ko ba tey? Pencoo lay woote ba tey.
Pencoo mi kay, pencoo nañ ba pare. Toll nii kay mbirum paccoo kañ la nit ñi bëgg, waaye fi mu toll nii pencoo moom ñu ngi ci. Képp paccoo nag kenn du ko fi def, ñu ngi ci pencoo. Moo ko daan wax. Moom moo doon wax ne réew kenn du ko paccoo, dañ koy pencoo. Jamono yooyu Ablaye Wade nekk ci boppu nguur gi.
Ñu dégg wala pàccoo pàccoo.
Ah.
Baat pàccoo garaaw.
Yaa ngi dégg. Donc li am solo tey dëgg son yi bu nga xamante ni bii daal moom lañ war a wax mooy que ni ñi ngi delluwaat encore di wax président, di ko xamal ne ko ñii ñëpp tey buñ sañoon projet bi du baax, buñ sañoon du yegsi, buñ sañoon du jag.
Pàccoo.
Du ñii nag mu ña ngay ci ngay jëlee conseil.
Ñii est-ce que
ñii matuñu conseil parce que Waaw, loolu laa ma dama ko doon xam nga dañuy wax ne pareen saay doo da ngay fàttali rek, maanaam fàttali dafa baax.
est-ce que ñi déglu na leen Diomaye?
Alxuraan wax na ko. Léeg-léeg di fàttali. Di ko fàttali rek ne ko ñii bu doon ñoom rek la doo nekk président de la République. Bu doon ñoom rek la projet bi du yegsi.
Ñoo la wax naan amoo charisme.
Wax nañ leen lu ne. Comprendre donc nag ñii moom buñ la waxee toogal taxawal, buñ la lee taxawal Toogal, buñ la lee doxal dawal, buñ la lee dawal doxal.
Toogal.
Loolu mooy li nga xamante ni mooy maanaam luñ la wax defal contraire bi.
Te mu ànd ak ñoom rek, daanoo ndoog ñoom, jógandoo ak ñoom, lu gën daanoo ndoog, jógandoo, tëddandoo ak yooyu moom moo tax.
Sursi sursi.
Si nga nekk.
Damaa xam ne kat àndandoo ak ñoom kay.
Xamoo sa bopp nag.
Booloo la bëgg.
Sooy bu bopp.
Daa mel daa bëgg a noos.
Balam bi mën na koo Fu ne.
bëgg a noos. Mais da see bëgg a noos waaye bul ko nangu.
Allez, sursi la de.
Ay.
Bu ko fi waxaatee daal booyee ba bàcc ko sooy bu.
Xam nga El Hadj Sàng nii daa wax lu am solo si kii bi.
Waaw.
Ndax seexu naa maa ngi ko fekkoon fee si feeñal 18 bi seexu naa. Moom Mooy ki ànd ak Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye.
Seexuna ban? Ah, seexu na ñëwoon na.
Keroog dama ne ko ana Baye Ndiaye, mu ne ma ne ko ku baax, ku am yitte si doomu aadama. Ku àjjuma jot ñu sansante message.
Jëf mbokk yi, moo ngi noonu comme d'habitude ni ñu leen koy waxee saa su nekk. N'oubliez pas de vous abonner, de partager, like vidéo bi, waaye tamit daal di commentaire, indi seen i xalaat, wax li nga xam ne nag moo di seen i idée. Loolu dafay am solo, indi seen contribution parce que ñoo bokk li nga xam ne nag moom la ñuy wone. Mu ngi noonu. Gannaaw jàngat yu am solo, analyse comme ni mu koy defee saa su nekk moom Sa Ndiogou, dégg ngeen ko kàddu yi nga xam ne wax na ko ci Momar moomee nga xam ne nag moom jëmm ji buñ ko xamee mën nañ ne si wetu Khalifa Ababacar Sall lañ ko ràññeewee bokk moom. Ginnaaw bi nag sortie bi mu def bu mujj mooy que ne daal Pastef dañuy xajamal, Pastef daal dañuy xajamal nguuru Jomaay. Loolu nag nekk na lu doy waar. Jomaay boobu nga xam ne mën nañu si Pastef la génne, naka la Pastef di wëlbati ko waat encore di ko xeex? Moom daal si lim si jublu daal mooy que ne liñ bëgg mooy gàkkal nguuram si ayam gi ni mu nekk nii président. Su ko defee diabolisation bi daal di am, ñu diaboliser ko que ne mënul. Su ko defee ñu jéem a kii teg ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko. Waaw, si dégg-dégg bi daal noonu lañ ko mën a tënkee. Moom gis-gis boobu la am, moo tax daal mu ne gars yi dañu nekk di diaboliser ki nga xam ne nag moo di kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Boo ngi noonu nekk na daal loo xam ne actuellement daat nay doy waar loolu si dégg-dégg ak li fi xew yëpp nag nga xam ne nag ñu ngi koy gis, mu nekk mbir moo xam ne daal daal di nay doy waar loolu. Mbokk yi, mu ngi noonu capitaine gaynde yi Kalidou Koulibaly, moom nag waajuram bu góor Moo fi daal di bàyyeekoo. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, waaye xaare ko àjjana. Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, xaare ko àjjana. Moom moomee nga xam ne nag mooy waajur bu góor bu ki nga xam ne nag moo di Kalidou Koulibaly, nekk capitaine bu équipe nationale bu Sénégal. Mu ngi noonu ca xabaar yi ba léegi dañ koy continuer ak mbirum politique. Kii di Samba Tall, nekkoon porte parole parti Awalé bu Abdourahmane Diouf, moom nag daal dinay bàyyi parti bi. Information bopp daal di nañ koy jot. Mu ngi noonu, Fédération sénégalaise de football di ñaawlu kàddu yu El Hadji Ousseynou Diouf yëkkati jëme ko ci terrain yin mayoon ñi nga xam ne nag ñoo di gaynde yu 2022, muy wax ne daal dañ ko nanguwaat bi kilifa yi accès si 2024. Maanaam daal nguuru Macky Sall, ma xam nga ne may na leen terrain xaalis. Moom daal li mu wax nag mooy terrain yooyu ñu leen mayoon, moom El Hadji Diouf si ay kàddoom, bi président Diomaye ñëwee ak premier ministre Ousmane Sonko dañoo nangu yooyee terrain. Loolu daal la daal di xamle. Moo ngi noonu, mu nekk daal loo xam ne daat na doy waar lool. Mbokk yi, moo ngi noonu, n'oubliez pas de vous abonner, partager, like. Du ñàkk dinañ ñëwaat si guddi gi ak xabaar yi, gën leen koo yaatalal, waaye tamit gën si ñëw ak ay faram fàcc yu gën a yaatoo yaatu. Jaa ngeen jëf.